Ndax moom laay xool nii ngir ngeen mën a jokkoo ak moom. Jàmbaar la nag ci li muy def. Topp kaa comme niñ ko xamee, ñun dañuy ñëw rek barastiku ci kaa yi, waxtaan ci ni mu gën a gaawee. Dañuy wax njëkk ci concert casserole bii ñu war a dëgmal léegi ci kanam, fii ak 20 heures. Beneen concert casserole day amaat, mais bi la yoon 20 heures ba 20 h 30 lay doon. Ousmane Sonko ak Yewwi Askan bi woote ko. Mais laata loolu, démb dañoo bëggoon a def manifestation boo xam ne dañ ko mujjee fomm. Yow mi ci régie bi, amatuñu retour ci écran bi, su dee mën nga koo xool. Ñu fomm seen manifestation boobu. Li waral ñu fomm ko nag, am na lu nekk ci biir, mooy kilifa diine yu bari waxtaan nañu ak ñoom, xool nañu contexte tabaski bi ñu nekk ak li ci aju.
Waaw yow.
Tax nañu ñu num tuddati, ñu fomm. Gis ngeen tisoli yi bari yooyu, tisoli yi de mu ngi ñuy bëgg a yàq ñu doon nii.
Ah, Ndeye Gueye mii nag kenn new ko kenn yaa
Waaw, doy na waar daal, doy na waar. Sama retour bi de ñëwut ba léegi. Waa ñëw na. Kii Jumbóori.
Waaw.
Waa Yewwi Askan bi, seen kii bi ñu fomm, muy seen marche bi ñu waroon a def, fomm ko.
Waaw.
Ñenn ci sénégalais na dañoo daw, dañoo ragal.
Waaw.
Ñenn ñi ne yoon la, def nañu preuve de maturité, maanaam wane nañu ne Sénégal moo leen ñor, ndax bàyyi nañu xel jaaykatu xar yi, bàyyi nañu xel tailleur yi, bàyyi nañu xel ñu bare bari ñoo xam ne période tabaski bi dañuy war a liggéey, te bu marché bi amoon démb mën na jur jafe-jafe ci seen alal. Naka ngay comparer ñaari xalaat yooyu?
Mais xam nga tey ñiy wax naan Yewwi Askan bi dañoo daw, ñooñu mooy comme ñi nga xam ne dañoo dem ci Macky Sall ne ko bul mës a dellu ginnaaw. Ni Ousmane Sonko fi nga teg sa tànk baax na.
D'accord.
Gis nga buur, est-ce que xam nga buur moo moom arrière?
Waaw, buur day daan nañ dégg ñu naan daa war di arrière yenn saa yi.
Aliou, léeg-léeg bu ñuy wax dañuy jël repère ci ki nga xam ne kenn rang kenn dong la, amul ñaar, mooy Seydina Mohamed. Du dëgg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog xandax bañ ko fekk see lan la def?
Daa arrière.
Dafa ngasu.
Ngasu, waaw.
Dafa gas ay canal.
Waaw.
Parce que gars yi bu ñu duggee ci biir dëkk bi, bu ñu xeexeek moom, ñoom ñooy perte. Gis nga bu ñu buur bi bu ñu xeexee, buur mooy perte. Moo tax mu ngasu. Gas ay canal ba nga xam ni yéefar yi mënuñoo dugg ci biir Medina. Bis boobu sax si la ko Yàlla wan ni li muy def nii dina làmboo àdduna bi, parce que dafa am benn xeer dañ koo dóor ba sonn, xeer bi nanguwut a toj. Ñu wax ko Muhammad, Muhammad ñëw ci kaw xeer bi, jàpp, ñu nel jox leen ma ndox, ñu jox ko ndox, mu jàpp ci kaw xeer bi, laaj pikk bi. Ñëkk a dóor mu melax melax mu rëy, mu dóoraat mu melax melax mu rëy, mu dóoraat mu melax ba àdduna bi yépp di melax. Rek xeer bi ne tàcc toj. Mu ne Yàlla wan na ma fii ne ma sama àdduna bi dina dem ba sama diine ji dina dem ba làmboo àdduna bi yépp. Am naa feq yu nekk ci ginnaaw woqante naan kii ragal ba ngasu ak diineem ji fu muy dem. Tey anamu gis nga am na loo xam ni bataille psychologique moo koy régler. Président bi lu ñu gën di xeex muy gën di ñàkk.
Moom président bi. Lu tax?
Waaw. Keroog bi ñu defee émission la laa la wax, ma ne la ñun ñëpp nañ jóg ñaan suñu marché musiba am. Kenn njëkkuma koo wax.
Waxoon nga ko de bu yàgg sax.
Yaa ngi dégg? Parce que dafa am ku ma woo ne ma bee xale nangam lii da lay wax. Rek ma càmbarle xale biy wax. Gis nga bu ñu faaytoon.
Ban xale la?
Ah, bu ñu faaytoon, bu ñu xeexoon.
Ban xale la? Eh, stop, na la wax ban xale la.
Ah, buur bi day ñàkk. Yaa ngi dégg?
Xale ban la? Xale nangam.
Moom mii moo ma woo ne ma sama doom de lii lay yuuxu di yuuxu lii. Yaa ngi dégg? Ma ne ko lii muy yuuxu xaaral ma tekkil la ko. Mu ne ma lan? Ma ne ko lii.
Ma dóor ko dóor yoo xam ne.
Ma ne ko nangam lay yuuxu nii. Waaw, xale day gis lu ñëwagul. Gis nga bu ñu bàyyi woon marché bi mu dem. Nëgëni si waxuma la Yewwi Askan bi de, yeewi xar yi lay doon. Yeewi xar yi.
Waaw, parce que day am.
Parce que day am day xaara day am ñu ci laxasu. Xoola Macky Sall, dama ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, ñu ne ko fi nga teg sa tànk bu ko teggi, na def attention. Ba pare kaay ma wax la dara, gis nga fu mu toll nii man sama gis-gis mooy ñoom am na ñu leen gay Mu jaral leen ñu génnee xaalis bu bari pour financer pour nit ñi nañ toog far force. Loolu laa gis de.
Mais man
Na nit ñi toog far force. Ñee tamit fi ñu teg seen tànk baax na, parce que xam nañ ni lu ñu gën di coow sa waay di gën a ñàkk.
Moo tax ñuy yëngal chaque jour.
Man de wax dëgg Yàlla.
Xoola coow boo gis nañ ko def joo gis ci nañ ko waxtaane lay njëkkee. Guerre yii nii ci àdduna bi sax fu mu mënti dem ci waxtaan lay mujj. Kaay ma wax la benn affaire, gis nga fu mu toll nii Macky Sall dama ko conseillé fu mu toll nii bu fekkante ni nguur gi moom la ñu fal, siège bi ma toog kenn toogagu fa, yaa ngi dégg, mais lu fi jar xeex bi ba pare ñi ñu génnee ci mbedd mi ay citoyens sénégalais lañu, war nañu wuti xar, war nañu toppatoo ji seen njaboot, ñooñu duñu ay robot de wala mais ñoom ñoo siy gën a dee.
Waay.
Bu fayet bi amee buñ nee ñee doo leen génn, ñee ña nga tëdd di naan ataaya, ñi leen wax ni duñ génn ñoom tamit ña nga toog di lekk ceebu jën. Mais ngir Yàlla ak yonent bi bu fekkante ne sax yërëmatuñu askan bi, ñu yërëm police ak gendarmerie.
Son nañ de ñoom.
Billaahi wallaahi damaa yërëm police yërëm gendarmerie.
Démb dañoo yendoo taxaw te dara xew.
Non xoola samp boobu ñuy samp ñoom ñooñu di fight, koo ci sampoon tuuti 10 minutes mu xëm daanu. Xoola dafa am loo xam ne gis nga police ak gendarmerie àq yi leen ñenn ñi ameel, defe naa ni am na ñoo xam ne dañuy dem ba ma xëyaam ñu ne leen da ngeen di taxaw xaar police ak gendarmerie sinon doo dugg.
Ñi leen ñenn ñi, waaw, ñenn ñi.
Ñoom ci ordre la ñuy dox.
Waaw, loo leen jox rek.
Waaw, mais tamit ñi leen di ordonné nañ leen yërëm.
Waaw, jar na ko de.
Waxa rek dafa am lu jar coow ak lu jarul coow.
Waxal ci kaw.
Man xam nga lan moo ma jaaxal. Duñ leen mayee ñu marche naan fa café wàcca fay kaamil pare bale foofu yépp dem seen yoon. Xanaa boobu baaxul. Bu ñu ñëwaatee nga ne doo leen def ba pare xoola lii nii xam nga lan moo ko doon jeexal. Ma bu ma doon Macky Sall damay génn ne leen réew mi dégg naa concertu Castor bi mais amul problème dinaa ci xalaat ku fëggati du am sens.
Waaw, day fekk moom wax na.
Mais ñàkk cee àddu bi moo waral fëgg yi fëgg rek.
Di continuer.
Waaw, fëgg fëgg rek.
Média international bi di ko yóbbu.
Di yóbbu muy dem ba pare. Sénégal, est-ce que xam nga Sénégal moo nekkoon pays démocratie boo xam ne ci àdduna bi yépp dañ ko daan bàkk. Ku mës a am sa xaalis sax fii ngay ñëw investir.
Effectivement. Investir, waaw.
Mais léegi fañ leen tegoon teggeeku nañ fa bu yàgg ndax lii.
Déet waay.
Mais bëggu nguur dafa jar lii. Te gis nga ñii di xeex nii seen doom yi rek ñu ngi xaalis bu dul jeex. Seen doom kenn ku si nekk si nguur gi sa doom mun naa dundal 100 nit. Sa doom laa wax de, sa doom mun na dundal 100 nit. Ñun ñoo ciy sonn, ñun dañ laa faloon. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Nit ñi bu ñu toogee ba ni lii lañ bëgg, mais Aliou loolu mënuñu koo def.
D'accord, kon yow da ngaa gis ne li nguur gi di def nii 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 moom dafa delloo démocratie dëkk bi.
Ginnaaw ba pare fitna bi, man waxuma kii fitna bi, opposition bi defuñu ko de. Ñooñu yoruñu yat, yoruñu dara.
Ah déet waay.
Xam nga lan la? Nguur gi moo yor doole ji, moo yor lépp. Da ngay mars, dama lay naan bis sàngam laa la may nga mars ma couvrir ko ba gis su ma la couvrir nga taal ay ma jàpp la. Bu doon dañ leen a couvrir ñu gis ñu taal musiba, mais Aliou mun ngaa wax ni ñii nañ arrêté voilà.
D'accord.
Mais ndax da nga leen a gis nga ku ñu bàyyi leen ne leen dem leen mars rek ñu taal ay waxal. Tabaski gi fu mu toll nii moom lañ tal, dëkk bi dund gi mitti na, yaa ngi dégg, kenn xamatul fuñ jëm, yaa ngi dégg. Nguur gi dafa mel ni moom yëgul lii xew ci dëkk bi.
D'accord.
Ah oo jekku jekkali baaxul waay.
Ndeye Gueye, ban xalaat nga am ci li mu wax?
Waaye que muy jarti jarti mel ni ba tërgee ba tamoon.
Walla kooku
Yow ma ne ngay darti darti mel ni parler parler mel ni ba tërgee ba tamoon damel.
léegi mais pourquoi mais luñ la Bateur Gueye xanaa am maamu jàmbur la, sa maam la, yow mi sant Gueye.
C'est que Aliou, man problème bi mooy man politique man xaw ma ci dara ah.
Waaw.
Man politique xaw ma ci dara, mënuma àddu ci côté boobu, mais man li ma la mën a wax mooy rafetlu naa trop ci ñoom waa Yewwi Askan Wi ni ñu accepté lee lii dëkk bi. Loolooy wan ni kon ñoom ñu ngi bàyyi xel ci dëkk bi, parce que dëkk bi tamit lu jar a bàyyi xel la, parce que ñoom peut-être ñoom mën nañ génn ni dañuy marché, ñoom ñu marché tranquillement, mais am na ci ñoo xamante ni dañuy raas déem dolli ci te doo demee sax bokkuñu Yewwi Askan Wi. Comprendre nga? Xëy na loolu lañ leen doon éviter peut-être ba moo tax préfet accepté tu leen kii bi nu mu tuddati marche bi.
Marché bi.
Loolu lañ leen doon éviter, te boobaa sax bu fekkee dañu def loolu ñoom seen yoon du ci nekk, xam nga, mais ñoom lañ koy jiiñ.
Comprendre nga? Mais heureusement ñoom tam bi ñu amee compréhension ba di wane ni askan wee leen tax a jóg, ba ñu bàyyi lépp def ko conférence, def conférence de presse. Loolu moom maa ngi leen ciy saluer. Mais maa ngi ñaanaat président de la République Macky Sall na bàyyi xel ceeb bi, dëwlin ji, dund gi cher na trop. Man je suis man yow laa àndal, sama carte yow laa koy jox, su may voté yow laay votel, yaay sama président, yow laa gëm. Mais dimbali ma rek, damay ñaanaat encore une fois, wàññi leen dund gi te Yàlla rek tax, parce que nit ñi sonn nañ trop. Am na ñoo xamante ne amuñu xaru tabaski. Ku añul, ku toggul añ, toggoo reer, sa njaboot ndékkiwul, nan ngay amee xaru tabaski?
Moo ma jaaxal.
Nan ngay amee xaru tabaski? Metti na trop, metti na trop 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 trop. Ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal. Ñun ñi toog fii, ñun ñii surtout man pee ci man kaa bi ci man la gën a critiquer.
Ah déet waay.
Yàlla bu noonu xam li gor di dundee. Barke Sëriñ Bamba.
Te nga ne da nga koy sànni sa carte.
Non, mais ànduma ak moom ndax xaalis.
Loo àndeek moom?
Non, mais dama ànd ak moom te Yàlla tax, parce que su ma dama ko bëgg te Yàlla tax. Lii la Yàlla dogal.
Ndeye Ndeye Gueye, wuy ma.
Kon nag na liggéey
Macky Sall, yow rek leer rek.
Ndeye Gueye, mun naa laa laaj benn affaire.
Loo may laaj yow?
Dama lay laaj, balaa ngaa gis Macky Sall, koo àndaloon?
Man?
Waaw.
Man àndumoon ak kenn. Man déggoo li ma la wax, Macky Sall man xam naa ko bu yàgg, même bi mu nekkee président sax àndumoon ak moom. Mais su ma demee ba ànd ak Macky Sall ba nar ba jël sama carte votel ko, Mame Boye Diao moo tax.
Mais amoo choix quoi.
Ma ne man ki ma àndal, ki mu àndal, kooku laay àndal. Lii la Yàlla dogal.
Non, xam nga bu ci dugal ay Mame Boye Diao.
Ma ne barke Serigne Bara, déggoo, chaque jour sama wax jooju moom laay wax. Su ma demee tey bay ànd ak Macky Sall ba di ko votel, Mame Boye Diao tax. Te pourtant Macky Sall xam naa ko bu yàgg, 2007 laa ko xam bañ dajee Touba.
Kon yow.
Barke Serigne Bara, mais boobu faralu ma ko.
Kon yow fu nit jëm rek këyën këyën.
Non, ki ma àndal muy sama xarit, di sama góor, di sama frère, lu mu bokk ma bokk ca, lu mu bokkul bokk ma ci, ki mu àndal laay
Kon léegi lan moo tax nga xam métiwaayu dëkk bi? Sa frère mënu laa gérer yow.
Non, mais parce que ànduma ak moom ndax loolu du xam sama soxla. Man damay ànd ak nit te Yàlla tax, ànduma ak nit pour wax ko sama soxla. Wala yow déggoo ma de.
Sa xanaa du sa frère.
Ba ci. Ba ci.
Mais mu gérer la.
Déedéet, li ma gérer rek doy na.
Non, Ndeye Gueye, yow ku ko Ku waya di nga de.
Li ma gérer rek doy na. Mais ma sama jàmm, yow mi yaa wayati.
Yow ku waya di nga.
Kii dafa yaakaar ne àdduna booy ànd ak nit ki rek xaalis la war a doon.
Xoola, bul ma
Déedéet, yow xam nga sax ànd ak nit Maa ko wax.
waaye maa wax ay diw. Dafa yaakaar ni.
Maa ko, yow loolu nga foog.
Lay Dégg nga li mu la wax.
Yow lool nga foog. Yow lool nga foog.
Xam nga lan la, Ndeye Gueye.
Lool nga foog. Ngay mbappi mbappi di mel ni jaani njàngoor. Lool nga foog.
Waa xoola.
Yow lool nga foog. Sa kap ngay mel ni
Xoola, bu ma doon su ma nekkoon jaani ñàngoor, yow laay njëkk a modd.
Waaw, boo ma mattee nga gis ko lugg.
Mais Kii du nit.
Boo ma mattee nga lugg ko. Yow yaa dul nit, yow Jimbori.
Yow mu ne Frère am mooy Mame Boye Diao mënu laa apporter dara.
Yow mi yaa dul nit. Mais am naa ci jàmm, am naa ci Waaw, bu ma apporter lu dara, man ànduma ak moom ndax xaalis.
Mais Ndeye Gueye,
Yow bàyyil wax boobu, bàyyil apporter dara.
Xoola.
Yow xanaa kon ñi ngay àndal apporter luñ la dara.
Kan?
Yow.
Waaw.
Yow xanaa kon ñi ngay àndal pour yow àdduna ko ànd ak nit rek apporter la.
Nga ni?
Du apporter, da ngay ànd ak nit ki te Yàlla tax.
Lu la xamal ni dund gi dafa seer.
Waaw, mais xanaa man, waaye yow xanaa man du ma jeeg buy sëy man.
Mais Ndeye Gueye, la moo tax amoo fitu nga taxaw daan ne leen dëkk bi da neexul.
Waaw, mais xanaa waxati, Aliou ñaata laay toog fii di ko
président mais nga jël sa carte di ko wanteer. Mais Ndeye Gueye, yow mii nit nga.
Aliou ñaata yoon laay toog fii di ko wax?
Xoola, man vraiment kii man mënumaa
Defal naa kenn ku ci
Aliou, est-ce que kii wér na?
def ak kii quoi. Xoola, yow mii yaa wérul.
Yow mii yaa wérul.
Yow yaa wérul.
Xamante ne booy wax doo réfléchir.
Yow xoola, yow am nga toq dof yow. Billaahi ku dof nga.
Xool ko muy mel ni karatéka.
Yow may ñu Xoola, yooyu yëpp waxuñu ko fi. Nit xoola, Aliou, xam nga lu ma bëgg ci nit ki.
Xool ko muy mel ni karatéka.
Nit ki da ngay yëg dëkk bi quoi.
Waaw.
Mais genre Ndeye Gueye yi moo tax dëkk bi neexut a campagne. Parce que ku mel ne Ndeye Gueye mii day mel ni këyit fu waay jot yot yóbbu ko fa. Man mii sax su ma nekkoon frère Ndeye Gueye, ànd ak Ndeye Gueye nekk ci ordre ba nekkatuma ci ordre, mais Ndeye Gueye du taxaw ne ma frère fi nga ma wanoon fi nga ma wanoon Mame Boye Diao wala Mame Boye Diao su ma ko doon xelal, xam nga lan laa koy wax?
Mais man waa man, xanaa man, waa Jimbori, xanaa man xanaa da ko xeeb.
Mu démissionné dem Yewwi Askan Wi.
Pour lan?
Nga ni fee doxul.
Ah, loolu man sama yoon Loolu concerné wu ma.
Dafa doxul, sa yoon nekk ci. Wala waaw, maa la ko yóbbante nag.
Jimbori, loolu concerné wu ma.
Maa la ko yóbbante Maa la ko yóbbante.
Loolu moom concerné wu ma.
Na la concerné nag.
Loolu concerné Concerné wu ma de.
Amoo choix, yow da ngay dox nii sa carte d'identité bu yeboo ñu xotti ko.
Yow moomu la ñuy yow mi amul carte d'identité, yow la ñuy xotti sa carte d'identité.
Moo gën
Yow mi nga xam ne amatoo, amagoo carte d'identité, maa ngi ko war a lijjanti.
Kan amul carte d'identité?
Rek
Yow koy lijjantil carte d'identité, Ndeye Gueye?
Yow.
Ah, taxawal.
Yow.
Yow Ndeye Gueye, li boo nee xamoo ci politique dara, xam nga ci dara dem. Lii ngay def nii ay politique la de. Nga naan maam benn bañ.
Yow amoo carte d'identité. Yow amoo carte d'identité.
Aw ma carte, man sama carte d'identité ngi nii.
Génneel. Xanaa bi génneel. Waa indi, indi.
Sama carte d'identité.
Waa indi jox ma. Waa indi jox ma carte d'identité bi, indil.
Ndeye Gueye, man samay carte, sama carte d'identité indiwu la.
Eh, bul génne, garaaw, bul Bul génne.
Sama carte
Bul génne carte d'identité bi, bàyyi leen foofu, bul génne.
Ndeye Gueye, sori ma.
Boolewuma.
Ndeye Gueye, sori ma.
Soriwuma la.
Ndeye Gueye, sori ma.
Bu leen ci xeex.
At bi ma judd tapet juddu fa.
Wala man waxuma loolu, sori ma laa wax.
Puusuma.
Ndeye Gueye.
Puusuma. Bu dee dinaa puus, Yàlla naa dee, puusuma.
Mu def ak bëtu ragalam yi.
Yow xamoo ragal de, xamoo ragal de.
Nga ni barke Rasulullah ragal nga. Ndeye Gueye, demal nga toog. Xam nga lan laa bëgg ci yow, Ndeye Gueye.
Na ma jox carte d'identité, amul carte d'identité.
Xoola,
Non, garaaw déedéet,
Kii amul carte d'identité.
xam nga lan laa bëgg.
loolu Jimbori du ko def.
Xam nga, xoola, yow man maay waaw doo toog mu naan ma kii na am suwaa waay.
Kaay toog rek, man xam naa ne Jimbori am na carte d'identité.
Xam nga kii man affaire politique, xam nga lu tax du ma ko fi naan Aliou, xaaral rek ma wax.
Loolu Jimbori du ko def. Waa léegi waa
Xam nga affaire politique, xam nga lu tax du ma bëgg ñu wax ko.
taal micro bi.
Ah, xam nga lu tax affaire politique du ma bëgg ñu wax ko fi. Ah, Ndeye Gueye mii wayul, ku waye di la. Yaa ngi de déedéet, dëkk bi bu tolloo fii dafa am droit mu moom mu ñëw daan ni ah man kat wax dëgg Yàlla lii ak lii ak lii.
Waaw, man li ma wax lan la?
Waxal rek, waxal rek.
Mais pourtant loolu lay dénoncé boobu ba léegi.
Waaw, man li ma wax lan la?
Waxu fi loolu naan non, balaa muy wax, xanaa déggoo ko mu naan Macky Sall président, sama carte yow laa koy jox, diw yow laa koy jox, affaire yooyu mu naan
Mais man am naa droit, man xoolal. Waaw, mais c'est normal. C'est notre président de nation, c'est notre président de la République du Sénégal.
Waa léegi moom waa c'est vrai que président moom fi mu toll nii fekk mandaam jeexul
Dañ koy jox cër par force, par force. Man boog dama koy jox.
wii
Waaw kay.
dara mënu ko fee génne.
ma waa président yow bu fekkoon ne kii da koy xelal, xoolal li waa Yewwi Askan bi def, président moo ko waroon def.
Waaw,
Waaw, xanaa yow déggul sama biir yi wax.
Waxal.
maanaam deltu ginnaaw.
Waaw, xanaa yow déggoo.
Waaw, président moo ko waroon def, waa Yewwi Askan bi daal di koy def.
Waaw, yow ay Aliou, xanaa kii déggu ma.
Yaa ngi dégg? Xoola Yewwi Askan bi kenn joxu leen réew mi, président bi lañ jox réew mi.
Waa léegi
Président bi moo war a déglu, moo war a déglu askan bi.
Jimbori, Aliou, xanaa kii déggul li ma wax.
yéen ñaar ñëpp yéen dégg la.
Déglu ma wax la, moo xoola, waxal sa wax nga génne ma ci.
Waa defal ndànk, defal ndànk.
Yaa ngi de wuy ma, président bi moo war a déglu askan bi.
Waaw,
Yaa ngi dégg li askan bi bëgg mu def ko. Président bi bu demee ba xàmmeetul buñ bojj ak bu ñu boxam, xàmmeewul bépp lépp muy boole di moxoñee. Yaa ngi dégg, kooku war nañ koo dëj ko ne ko lii ak lii.
kon da ngaa jàpp ne askan bi yëpp ñoo àndandoo ne réew mi neexul.
Non, réew mi dafa doxul, ñoom sax xam nañ ni réew
Maanaam da ngaa bëgg wax ni ñëpp ko waxandoo.
Dama ne Aliou,
mi ñëpp a ko waxandoo.
Non, non, non,
Xoola
Aliou,
certains am nañu ko wax, am nañu ko
xoola
Aliou,
waxul.
doxantuwul. Président bi moo ñu njëkk a wan ni réew mi doxul.
Aliou,
Bu demee ba ca Poutine may guerre di fa ñaan bele, moom xam na ni réew mi neexul.
Non, non, donc yow
Moo temps Abdou Diouf, xoola ma waxaat la dara, temps Abdou Diouf daanañ ñu ko def. Xam nga nu Abdou Diouf daan def? Day dem ca tubaab ya ne leen réew ma neex na, lépp nga fa, mais lu fas yi lekk ñoo fi amul. Buñ ko joxee ay ceeb mu ñëw yan ñu ko, mooy ceeb yooyu nga xam ne moo fi damm ba ñu paa yëpp. Nga naan maam benn ba mu yéen.
léegi nde waaw
Man li ma wax moom dafa mel ni dafa ma déggul. Dama ni sama biiri wax, dama ni waa Yewwi Askan Wi li ñu def, man duma wax sax waa Yewwi Askan Wi, man Ousmane Sonko laay wax.
Du Sonko kese de,
Parce que non, taxawal,
yeewi la.
Sonko moomul affaire bi.
taxawal, taxawal, parce que Yewwi Askan Wi ba amee doole nii, c'est grâce à Ousmane Sonko.
Waaw, loolu kay ñoom nangu nañ ko.
Kan
Yewwi Askan Wi bi dañ ko wax dëgg te ya te dee.
Loolu ñoom dañ koo nangu, nangu nañ ko, dañ ko nangu parce que mooy mujjee wax chaque conférence de presse,
Bu amee doole nii, c'est grâce à Ousmane Sonko. Waaw kay, comprendre nga, parce que njiit il faut ñuy nangu njiit.
moom mooy leader bi fi mu toll nii.
Waaw, Ousmane Sonko mooy njiitu Yewwi Askan
Waaw,
kon nang nga ni Sonko ku baax la.
Wi. Man dama laa mos a wax ni la Sonko ku bon la.
bàyyi ko mu continuer. Mu ngi fu baax.
Doo ma bàyyi ma wax Jimbori, s'il te plaît.
Allez-y, allez-y, waaw, demal,
Nga ni
Bu caaxaan wooyee dëgg des, bàyyi ma wax li nekk sama bopp.
waxal sa wax, waa waxal
Dama ni la man,
allez-y. Waaw.
waxal.
dama ni mu neex mu naqari, Yewwi Askan Wi, Sonko mooy seen njiit. Sonko moo tax Yewwi Askan Wi am doole. Sonko ci boppam, nit ñi sénégalais yi ñoo ko bàyyi xel, ba ñu ci biti sax dañ ko bàyyiwaale xel. Dama ni ñoom li ñu def dafa rafet, président moo ko waroon def, mais ñoom ñoo ko def. Kon ñoom ça veut dire que ñu ngi bàyyi xel askan wi. Man loolu laa la wax.
Kon président war ngaa nangu ne kon fii échec na moom.
Waaw, nga jël sa carte di ko jox ko xam ne nii dafa échec.
Comprendre nga? Man ma ne man waaw, man waxuma la échec na de, am naa droit ma voté,
Non, moom am na ci droit, moom am na ci droit moom.
Ñun ñoo ne la dafa échec.
moo ma neex ma voté.
Yow xoola sa carte du dara, boo ko fa dugalee Géejawaay, bu ñu wàññee benn carte yow la, amul benn problème, loolu day dara.
Yow mi amul carte.
Mu yéen ñoon gis nañ fi mba waa yow
Yow wéroo billaahi. Xoolal barke Serigne Touba Mbacké, man li may jooy te di ko jooyle famille yi, njaboot gépp, kilifa yëpp, borom kër yëpp, ñi nga xamante ni ñooy joxe dépense ñëpp, li ñuy kaas mooy ceeb bi cher na, diwlin ji cher na, suukar bi cher na, meew mi cher na. Looy jënd kirmasi bi doon jar 5 dërëm sax léegi 20 lay jar. Lépp dafa cher. Ànd ak nit nag du tee boo ko waree wax dëgg danga ko koy wax.
Doy na waar.
loolu de laa bëgg man.
Kay non, Jimbori, Jimbori
Xoola ma wax la dara, Ndeye Gueye mii, gis nga Ndeye Gueye mii, est-ce que xam nga Ndeye Gueye mii du ngaaka de, xam nga lool, ku mën a politique la tamit.
Léegi
Xam nga benn bis daf ne la Géejawaay dinaa fa samp, wax bi dama ko jàpp, mu ne dina fa samp pour nekk fa maire, moom Ndeye Gueye wala dara.
mais ak message yi muy lancé nii, bu nekkee maire dana ko gën a mën a.
Waa xaara tuuti ma wax la, Ndeye Gueye du dof. Ku teg ne Ndeye Gueye daa dof, Ndeye Gueye dof. Xam nga lu mu def sànq? Nee na Yewwi Askan bi, bu ñuy wax doole Yewwi Askan bi grâce à Ousmane Sonko. Gis nga na mu duggee ci biir pour tàqale liñ ku ko laaj, day politique nii. Xoola ci maay nu nit ñi lay dox. Comprendre nga li ma la wax?
Xoola ñun Yewwi Askan bi, Déthié Fall la, Déthié Fall la, Déthié Fall la, Déthié Fall la.
Man Yewwi Askan Wi xaw ma woon boo xamee ni ñoom ñoo booloo yàggul, boo xamee ni ñoom ñoo booloo ah billahi yàggul.
Waaw, mais xoolal, dégg nga fa muy jaar. Xoolal, day tagg de, mais day yàq nii di politigaale. Déthié Fall ma nga ca, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, yaa ngi dégg, Malick Gakou, Ahmed Aïdara, ñooñu ñëpp ci biir lañu ak
Ku baax nga noonu waaye Khalifa Sall
Mais Yewwi Askan bi dem, est-ce que gisuloo ni def nañu benn pas arrière boo xam ne ñoom ñoo ne woon duñ ko def, mooy danañ bokk ci élection yi te dañ ne woon élection du fi am fii ak seen liste bi validé wuñ ko, te léegi nangu nañoo bokk.
Sonko. Waaw. Waaw, xoola Yewwi Askan bi, man bu ma leen mënoon a digal, dama leen di wax ñu dem toog. Xoola élection bii passé, élection kii naka mairie, est-ce que xam nga guwaanaa la woon? Bu ñu toogee ba yambar mu mel ni jimboori sax di gagné. Macky Sall nii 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 nii, bu changé wul système bu muy def nii, Aliou, yow sax bu ñu la tegee nga gagné ko.
Waaw, nañ ma teg.
Nga ni koo teg baax na, koo teg baax na. Xoola bu tànnee mbërum fel, xam nga moom mbër yu mag yi la bañ a bëreel, di tànn mbërëm, mbër boo tànn mu daan ko.
Ah, loolu nag nanguwuma nag.
Barki rasulullahi, xanaa am loo sénégalais yi kaa ma wax la dara. Macky Sall ku baax la de, dafa jógloon intention pour liggéey, mais ñi ko topp doon ay kaymaa, wax ba yàqal ko. Aliou, léeg-léeg nit ki dana doon li mu doon, woo benn jimboori, jimboori wax ba yegg yàqal ko. Bul fàtte yonent Yàlla Moussa ba mu sonnee keroog ca yoonam wax ba mu dawee ca pale ba, lan la wax? Ndekete noon bu muus moo gën soppe bu dof.
Foofu sax.
Loolu la bind ba fi. Ñii Macky Sall dafa am ñu ko bëgg te ñoom xamuñu nu ñuy jàppalee Macky Sall.
Concert casserole.
am nañu ko bëgg de.
Mais xool boo bëggee nit ki.
Mbaa xam nga ne Macky Sall ñu ko bëgg te waxuñu, xam nga lu ñuy xaar? Carte jot rek ñu génne seeni carte, xuloowuñu, xeexuñu.
Wuyun wuyun.
Mais est-ce que président Macky Sall am na droit laaj troisième mandat?
Non, gëwma ko, gëwma ko. Man ci sama xalaat bu gàtt ah. Man ci sama xalaat bu gàtt, man sama xalaat laay wax rek di ma xalaat ah. Dama ne est-ce que président, damay toog sax di ko waxtaane nii sama kër, est-ce que président du joxe réew mi?
Dem daal.
Waaw, man loolu laay xalaat, mu woo kenn ku mu wóolu jox ko ko, man loolu laay xalaat quoi.
Aliou, gis nga bis bu joxee
Ah
Xanaa day jiital kooku ci parti bi ne ko demal élection, waaye yëkkati réew mi moom ne ko am.
ah mais ah ah
ah
Yëkkati réew mi ne ko am.
ah wala loolu mënul nekk.
Déedéet, déedéet.
Yàkkale.
Moom bu mandaam jeexee, élection la ñuy amal. Bu élection amee nag, ku mu neex tànn.
Jeex na, su ko neexee nag samp benn mbërëm.
Bu ko neexee nag mu ne xaaral ma samp Abdou Mbow.
Waaw.
Man de am na ku ma xalaatoon moom, wax dëgg Yàlla, Macky Sall samp ko 2024 bi.
Abdou Mbow daal la waroon samp rek.
Kàlla
Non, pour lan Abdou Mbow?
Ah non, Abdou Mbow c'est
Pour lan Abdou Mbow? Abdou Mbow ubbiwul ay buntam pour askan wi. Mu ngi may seetaan, xam naa ko baax Abdou Mbow.
kan Abdou kan ngay wax yow? Abdou Mbaw kiriku
Abdou Mbow ubbiwul ay buntam pour askan wi. Abdou Mbow, Macky Sall xam nga genre yan la waroon ubbil buntu bi, ñu dem élection.
kooku daa mën a gañe kees bay gañe kenn.
waaw.
Ah, Mame Boye Diao la fa waroon samp.
Mame Boye Diao.
Abdou Mbaw mu ne
Mame Boye Diao ah.
Waaw, na ko samp 2024 bi.
Mu jël réew mi.
Mu dem jël réew mi.
wuy ma ndeye lii du élection Kolda de ma wuy ma kii nee ko du élection Kolda de, du lii du
C'est que Mame Boye problème boobu mooy Mame Boye Ousmane ay xarit lañu.
Ah waaw, moom laa bëgg a laaj, est-ce que su boobaa moom du gagné Kolda rek yem ci?
Kolda de national.
Barke Serigne Touba Mbacké, Mame Boye Diao ñi ko bëgg a bari, ñi ko xam a bari, te ñi muy jàppale moo bari, parce que dafa ubbi ay portam. Mame Boye même avant muy dugg ci campagne, ah kii avant muy dugg ci politique bi, Mame Boye ay portam yëpp la ubbi woon.
Moytul nag lii dina daan.
Na daanu, sama yoon newu ci, na lépp
D'accord. Concert casserole bi gars yi woote waat tey.
Voilà.
sama yoon nekku ci. Baal ma pare, baal ma daaneel ba pare.
Wuy ma wuy ma Yàlla na Macky Sall.
Waaw, waa demal. Waaw, daane la.
Wuy ma, li ma doon ñaan ñii daa di ñu ñëw rek daan ni dañuy def troisième mandat, loolu laa leen ñaanal Yàlla. Mooy campagne bu gaaw bi, jël bu gaaw baa ngoog. Xam nga Ablaye Wade ba mu nee troisième rek xoola moo campagnal kii, loolu dong la.
Man daal président bu doon man maay moom, na jël Mame Boye teg ko ci boppu parti bi, jël réew mi ni ko kaay ñëwal jiital demal campagne, kon nga gis lu neex.
Waaw waaw.
Pourtant Mimi Touré jàmbaar la de.
Kan
Man déggoon demal la, ñoo ñëpp ubbi ñu seeni porte pour sénégalais yi.
ndeye
Mame Boye day dimbali ba dimbali ñi mu xamul. Est-ce que dégg nga fi may waxee? Day dimbali bay dimbali ñi mu xamul.
Ah d'accord.
yóbbalu maam booy de mosoo ko fee indi te léegi ñu xam, léegi ñu xam la 5 at.
Non, non, c'est que comprendre Mame Boye dara bu xewee këram, bu tëggkat yi bu ñu nekkee ci biti, moom ak tëggkat yi ñooy génn di lekkandoo ci biti.
Ñaan nañ la.
Ci boolu tëggkat yi lay ñëw di lekk.
Waaw waaw, mais xanaa du nit.
Non, dafa ndànk rek. Non, am na kilifa yoo xam ne duñ ko def.
Waaye luy kilifa.
Waaw, parce que xëy na daa am lu ñuy daw ci yooyu quoi.
Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Waaw kay, mais am xoolal
Waaye gis nañ fi ñu wàcc ci mbedd mi di saaf gerte caaf, di saaf gerte caaf moo
Mame Boye ñaata Jakarta la jëndal jeune Kolda yi? Ñaata nit lay jàppale fii ñuy aussi ñuy liggéey?
ay waa ji Jakarta. Jakarta de képp ku ko jëndal sama doom loo bañul bañuma ko.
Déggal kii tamit,
Jakarta.
déggal kii tamit.
Parce que Kolda Jakarta dafa dox. Jakarta mooy liggéey xaalis.
Léegi pour ñu tëj
Yow ñaan naa la may ñu. Jakarta koo ko jëndal sa waay, xam nga ne da nga ne ko demal loru ji.
Waaw, pour ñu tëj parenthèse boobu. Waaw, pour ñu tëj foofu.
Man de Macky Sall bu ma ko jegewoon ba di ko conseillé, dama naan ko investiral Mame Boye Diao rek mu demal la campagne 2024.
Ah, wax ko première dame ne première
Mu demal la kan?
Barke yonent bi, investiral Mame Boye mu demal la campagne.
dame wax la wax ko première dame.
Ñëppañ ci ginnaawam, ñun ñëpp.
Xam nga Ndeye Gueye mii
Première dame, message baa ngi noonu.
Man nag sama problème mooy sama problème mooy dama am sérieux problème ci Ousmane Sonko quoi, man sérieux problème.
Muy ban problème?
Sérieux problème laa ngand laa am ci Ousmane Sonko.
Mooy ban?
Ban problème la?
Mooy ban?
Dama am benn nit bu sama benn xarit lool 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 lool. Depuis temps booy, depuis temps booy.
Foofu bu fa jaar de, nekkal fi nga nekk.
Xam nga man nee naa la dama estimer Ousmane Sonko
Wax naa la ko nag. Waaw.
Waaw.
par sa personnalité avec sa caractère. Man loolu laa ko, loolu la ma neexee man.
Ñëw.
Bientôt venez voir.
Barke Serigne Touba. Man Ousmane Sonko li muy dégager, man loolu daf ma neex. Mais du ma ko du ma ko du ma ko du ma ko du ma ko.
Muy gëree nga naan maam benn bañ. Ousmane du ngaaka de. Leer laa la wax.
Tey jii tey bu Ousmane Sonko nekkoon président Sénégal dina neex parce que jeune la, xale la. Waaye dafa am lu bari lu may tiit quoi, yu bari damay ragal mu aaye ko. Su fekkee moom bu nekkee président yu bari du ko aaye rek. Ñun géwél wayaankat yi, baal leen ma de, du ma géwél sax, géer gu set wecc laa. Géwél yi nag samay xarit lañ, waaye dañuy géer gu yàqu moo raw géwél.
Ousmane Sonko moo dina la aaya woyaan du aaye kenn.
Non, parce que damaa déggoon sama naataango yi, géwél yi génn def conférence de presse de.
Naan lan?
Daan ne Ousmane Sonko yow falaguñ la, xaw ma ngay xaw ma lan wayaan daf fiy jóg. Ñun nag ñun ay kii lan nag yow tamit Sonko.
Ay lan lañ?
Ah.
Ay woyaan.
Man Limousine mooy sama xarit.
Waaw. Ah, d'accord.
Limousine.
Depuis temps booy, Limousine c'est mon frère. Sama rakk la.
Sécurité Ousmane.
Sama rakk la, yàgg na.
Même waa xaritool ak moom rek, mais bul yow bul mës a ñëw Pastef yow.
Léegi mu am 10 ans. Non, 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 kooku c'est mon frère, kooku c'est mon frère.
Waaw.
Kooku c'est mon frère. Dafa dëkk ak samay frère yu nekk Tëngéej.
D'accord.
Yow dinaa waxtaan ak yow nga ñëw Pastef.
Non, non, du ma ñëw Pastef. Lu mën a am du ma ñëw.
Non, yow fu mu toll nii li la dese pour nga ñëw bariwul.
Non, non, non. Non, non, du ma ñëw Pastef parce que man ciment laa benn yoon lay tooy.
Waaw. Te ñii am na benn problème bu fi amoon ah. Ñii bala ngaa xam ne aj ak kii Aline ñii dañoo foo. Problème bi fi amoon ak élection kii problème mu marché yi ak problème Adji Sarr yi, ñoom ñëpp a nëbbatu bàyyi Macky Sall mu ne cundum wéet.
Yaa ñu gën a foo. Yow yaa gën a foo ñëpp yow.
Kenn nanguwul ñëw wax.
Non, mais xam nga man chaque jour rek man ndey
Mais
Ñii
man su may wax bëgg naa di wax ci lu ma xam.
mais après génn nañ.
ah
Ah.
Man kaawu Adji Sarr Sonko musuma cee ŋaang, musuma cee wax.
Bon.
Déggoo bañ naa ko ba chaque jour dama naan la sama biir bi ñu yaakaar buñ ma gisee mu rëy ñu yaakaar dama biir biiruma, secret Sénégal la ci ne.
Waaw, yoroo dara.
Rek la rek.
Ah, secret
Yimbori bàyyi ma ngir Yàlla.
Kon ci kanam tuuti danañ am ci kanam tuuti danañ am concert casserole boo xam ne gars yi ñoo ko organisé waat, muy Yeewi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di nu mu tudd, ñoom ñoo di waa Wàllu, ñoom ñëpp ñoo ko organisé, muy beneen concert boo xam ne 30 minutes lay diire, 30 minutes ñu koy fëgg ay bool.
secret ñu sax ñu tegaat leen fi dongo yow. En tout cas bi en tout cas bi bii passé président bi bu doon maay moom dinaa xool kastuloor yi ak cin yi.
Metti na de, 30 minutes fëgg bool. Waaw, dégg na ko de, dégg na ko de.
Ah non, cin yi ñu war a togge reer moom la gaa yi yor di fëgg. Loolu moo lay wan ne gaa yi reeruñu.
Maanaam togguñu rek daal.
Te bu demee biir Dakar rangu fonde bi gis nga ni mu doxee léegi. Xoola am na fii ñu xam ci sénégalais yi Aliou buy taw ba nga xulle ba ndoxum taw bi laal leen di nga góob dugub ba daw, cere kese lañ.
Waaw,
Cere rek ngay lekk ak fonde.
waaw.
Dëkk bi doxul de. Am na ñu bëri bu ñu añee nii añ bi duñ suur reer. Boo amee sa 5 dërëm fonde boo si defee suukar yëngal naana sës biir bi.
Fonde juróom amati na, fonde juróom.
Ah non, bu amul suukar 10 dërëm nga jënd fonde.
Jamono yi yàgg yi ay bambay séeréer fonde juróom.
Mais 10 dërëm léeg-léeg da ngay gis ñuy saraxu borom fonde bi pour 5 dërëm yi mu jàppale la loo sëse biir bi.
Naan ndox tëdd.
Réew mi fa mu jóge woon fa mu jóge woon ca gannaaw fa ko Ablaye Wade fekkoon fa lañ ko tegaan nii. Wade kay bi mu nee may leen ma ma yeggale vraiment waroon nañ ko may. Dëgg-dëgg lii taxul woon ñuy jël waa ñuy teggi Wade quoi.
Mais nag jamonoy Wàdd ak jamono jii
Mame Diarra Pam bàyyi nañ ko ah.
Bàyyi nañ leen bu yàgg.
def conférence de presse am sànq yére ay kas looram moom naan nii nii la duggee moom.
Waaw. Waaw.
Maire boobu rek laa bëgg.
Jëree la de.
Moom nii la duggee, xoola gars yi di ko xaar, presse bi yëpp di ko xaar, moom mu génn ne ak ñaari kubéeru ci nam naan nii.
Ñëw.
Image yi xam naa danañ ko am léegi Feeling Dakar du ñàkk.
En tout cas maam Jaara faam nee ko dinaa ko indil Ndeye Gueye. Ndeye Gueye faam la.
Léegi faam
Waaw. Léegi maam Jaara faam Ndeye Gueye faam.
ñu jàkkaarloo ñoom ñaar.
Amul pare kii dinaa waxtaan ak moom su paree.
Conseil casserole bi gars yi dinañ ci def spécial benn plateau boo xam ne dana fi am ci kanam tuuti incha allah bu ñu jógee rek.
C'est que ñoom seen problème bi mooy seen insigne bi fas bi.
Biñ defaree, xam nga kii waa nuñ tuddati sax ñoom, waaye dimbali ma ci ñi.
Benno Bokk Yaakaar.
Benno Bokk Yaakaar, ah, biñ defaree seen insigne fas bi, nu mu tudd APR, insigne fas bi. Defuñu ci nit mu yéeg ci kaw, fasu kese lañ ci def, te fas nit a koy làbbali. Insigne bi moo foo.
Ma jàll ci keneen koo xam ne moom it artiste la, mais dafa engagé wu ci politique, ñu naan ko Queen Biz. Queen ndeysaan, moom ak mouvement boobu di.